Gouverneur bu Dakar daal di koy aaye. Tribune yéene kaay nan man Ousmane Sonko nga naan waa Pastef dàq leen seen xumbuteef gii ba jëmmi jamono, daal di amal na ab concert de casserole, ñu tëgg ndaga umu président Macky Sall ngir mu daal di ñuy abal. Bu leen ca yam, Ousmane naan leen def leen lu xonq, rangoo leen lu xonq fu ngeen mënti nekk, àdduna yépp xam ne àndu leen ci doxal nu président Macky Sall akub ayam. Yéene kaayub des média bi naan man Ousmane Sonko day niki démb ma nga doon wax jafe-jafe yi nga xam ne nguurug Sénégal mi ngi ko koy teg, président Macky Sall di ko ko teg cim réewam. Ousmane naan sama doom soy bag bi ci boppam daf koo ñàkk, ndax at woo xam ni tuñ tuña la xale bi dëkkeeg ñoom tëju ak jaxannama gu metti goo xam ne xale bu ndaw bii doon def bag mi ngi ko dëkkee ci réew mi, xale bi mujj ñàkk baccalauréat ba fayallaahu. Yéene kaay des média bi naan Ousmane nga naan maa sonn cim réew foo xam ne duma fa waye waye, waaye sonn naa fi. Terewul Ousmane Sonko ngay talal loxo waa APR de, naan leen bés bu ñaawee ji seen loxo yi set, ñëw leen ñu liggéey. Vox Populi naan man Ousmane Sonko dellu na ca casserole ya, klaxon ya, waaye tam dellu ci rango morsoy xonk ya. Walf Quotidien naan kon casserole kay moo dikkaat. L'info yéene kaay naan kon Ousso ngay téye ay nitam, naan leen na dal rek. 24 heures naan man Oussou démb jàmm la woote, concert casserole la woote, ay takk bracelet la woote, waaye tam di woote ngir ñu jàmmoo ci réew mi. Source a naan kon ci départ xëccoog président Macky Sall tey Ousmane ma nga dikk nag ci concert de casserole, naan leen nag dal leen rek, cérémonie bi moom am nañu tàng ngir daal di koy amal, ndax fi mu ne lu ngeen def rek sàll sàllar ñi ko suñu kaw. Plangam mi ngi dox wel, moom mooy président Macky Sall écarté ma ci présidentielle yi. Combat bi nag day doog a door, ndax ngir lii mu bëgg ci man du antu, faaw ñu jaamaarloog président Macky Sall mënta ñàkk. L'Observateur mel ni ku naan kon Ousmane Sonko qui es-tu, gat sa gat sa ba mu neex la nga woote te gum bool. Usu mel ni ku naan kon déet, fii ak fa nu jëm kay président Macky Sall neex koog ñàkk koo neex, daañu organiser ay manifestation mani la, te président Macky Sall du ci mën dara. Boobu moom Sall ma nga taxaw ci projet de loi am. Yéen kaay Futur Média bi naan man projet de loi bi nga xam ne war nañ koo saytu. Kaay ma xamal la ni léegi président mën naa seel Assemblée nationale heure bu ko neexee. Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade daañu bokk ci élection yi, waaye Ousmane Sonko moom du mën a bokk. CREI yi ci boppam daal di ñuy abal, ñu war fee andi leneen lu ko wuutu. Turbine naan kon altine gii la ñu woo Assemblée nationale, te naan man Juan Branco jébbal nañ ko ab mandat d'arrêt international. Ay avocat am naan pëcc xoola rek, diversion la rek. Direct News boobu naan man président Macky Sall ngi wër ay gaayam. Kaay ma xamal la nag lan mooy doole ak itam faiblesse bu Boun Abdallah Dionne, waaye itam bu Amadou Ba mi ñu jàpp ne ñoom ñaar daal bu tabb dee am Sall ñoom lay tabb. Le Point yéene kaay naan man professeur Aliou Sow ma nga woon ci mémorial bateau le Joola, ña nga xam ne ñoo ca ñàkkle ak seenu njaboot di rafetlu taxawaay gi. Tribune Sport naan man booba Benjamin Mendy ma ñu jiiñoon ay wiyol ca France daal dina ñi koy setal wecc, xam ne deful lenn. Libération naan man ca Barza wala Barzak ga faatu gi dee ngi gën a yokku mel ni tulleeg maale, juróom benn ci néew daal dinañ leen di for. Mbir maa nga amee ca Ndar Géej, ca Daxlaa ca Maroc. Ab gaal goo xam ne 46 la yeboon bàyyeekoo Tëngéej daal dinay nërmeelu. 41 ci màngaankat ay Sénégalais lañu, am na ci kenn koo xam ne mineur la. Yéene kaay bi ne ma daal dinay suux moom tamit ca Tenerife, ñett ci ñoom mi ngi ñu hospitalisé. ONG bi nekk ca Espagne di Caminando Fronteras ma ngay xam le ni am na kano boo xam ne 13 fan ci ginnaaw la bàyyeekoo ci Sénégal, daal dinay suuxe ca Maroc, 20 ci xale faatu nañ ca. Baabu seen consul général bu Sénégal ca dax la ne ba ñuy waajal Tabaski ak tey lu toll ci 500 ci ndaw ñi ngi suñu loxo nekk ci njaaxle goo xam ni maar day taali. Tribune yéen kaay di ma xamal ne UNICEF day ma ngay xam le ni 299 ci xale daal dina ñuy faatu ci waaxu Méditerranée gi, ci Barça gi ak Barzak gi, te lépp ci atub 2023 gii la amee. Ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te indoog jàmm.
Nag moom mi ngi sàkku, moom moomee di Ousmane Sonko, 20h30 ba 21h ñu tëgg ay bool, moo xam cin lu mu ci manti doon, concert de casserole la woote ba noppi it sol lu xonq, ndax dafay sàkku noonee la bëgg mën a wane kon président Macky Sall ne kon na muy doxalee ñoom ànduñu si benn yoon. Mu di façon xeex bu nga xam ne Ousmane Sonko da yaakaar naa ne bi mooy ñetteel bi yoon, waaye nag nangu na ni tere biñ ko tere d'accord na ci, wala sax sàkku na ci ay militangam ñu dakk ñu bañ a dem forcé. Dafa mel ni kon fu mu nekk nii na mu daan doxale xaw na ko wàññi. Discours am daal xaw na wàññeeku.
C'est vrai, parce que xëy na jàmm la bëgg, wala boog ci contexte bii ñu nekk xëy na bëggul également leneen lu koy gën a gàllankoor. Looloo tax xëy na mu tànn ne na ñu fexe investiture bi ñu teg ko ci suuf, surseoir, reporter ko ba xëy na jamono gën a neex. Parce que fi mu toll nii, il faut ñu fàttali ne Ousmane Sonko mënul génn këram. Nguur gi moo jël dogal googee, teg fa dispositif policier boo xam ne mooy mën a tax ba loolu mën a antu. Donc depuis lors également, Bientôt quoi, 2 mois mi ngi foofu. Ci diggante bi, je pense ñetti yoon la wax ak askan wi, muy ci laab yoo xam ne def na ko. Bu investiture naroon am tey jii, donte waa Pastef ñoom nee nañu bañ koy xalaat te def, dañu ne woon Ousmane Sonko dina ñëw fekk si, mais ba ñuy wax loolu sóoraale wuñu woon ne ñoom tamit ci wax rek la ñu yem, parce que boobaak léegi jéem nañu, woote woon nañ fi sax ne nañu dem libérer Ousmane Sonko, mais presque mbooloo amut. Non seulement mbooloo amut, mais la leen tax a jóg ci ñenn ci responsable ya demoon, mais dëpp nañu, mujjewuñu def lenn ca la ñu waxoon. Donc est-ce que capacité de mobilisation bi amoon ñu ngi koy am ba léegi? Peut-être foofu la Ousmane Sonko nattee boppam, natt situation bi, xayma li nga xam ne moo xew. Ci sama gis-gis, mu jàpp ne naa xool fan laa toll ba léegi ci askan wi, parce que depuis lors tënk nañ ko, mënul génn. Ñi doon wax ne nañ dem libérer ko, ñi doon dénoncer, ñi doon indigné wu ñépp, amul kenn koo xam ne gis na ko peut-être buntu këram. Loolu problème la. Concert de casserole jéemoon na ko fi une première fois, mu nekk succès. Deuxième fois bi taxuloon mu demee noonu. Peut-être concert de casserole bi ak mobilisation peut-être bi mu ci soxla, fa lay mën a peut-être nattaate boppam pour xam exactement situation bi ko dal nii yëpp, nan la ko askan wi déggee, nan la ko askan wi jàppee. Xëy na bu boobaa moom dina mën a positionner wu par rapport ak loolu, mu xool nag envisager peut-être leneen lu war a ñëw ci kanam. Man de noonu laa ko gisee. Pour man dafa bëgg peut-être natt nit ñi, natt digganteem ak nit ñi, ba xam ndax capacité de mobilisation bi muy woote dina ko am ou pas, pour peut-être yeneen combat yoo xam ne, parce que peut-être yëf yi jeexul, procédure judiciaire yaa ngi continuer, mi ngi envisager ba léegi nekk candidat présidentiel, parce que il le réaffirme. Donc bu fa tolloo également dina soxla xëy na mobilisation, dina soxla également ay nitam yi nga xam ne daawoon na leen gis. Est-ce que dina leen continuer di gis? Ba xam peut-être ci concert de casserole bi la koy jéem a natte, ba xam selon les échos yu mu ci am, parce que bi yoon sax je doute que dina génn buntu këram peut-être. Mais ba léegi wóoragul, donc on verra bien.
Alors Mamadou Fofana, ñu gis ne Ousmane Sonko peut-être dafa xaw a soppi doxalin, discours va-t-en-guerre bi xaw na ko wàññi. Ndax doole ji wàññeeku la am stratégie la rek bu mu tegati?
Man je crois bien que dañ ko conseiller pour mu bañ a peut-être am yenn discours yi nga xam ne souvent moom lay tenir, parce que boo xoolee dafa am évolution wu pratiquement contexte bi. Am na ay sorties yu am ñoo xam ne ñëpp xam nañ ne ñii ay nitam nañ, ñu mu bàyyee xel la, ñu muy diisool la ak ñu muy waxal. Ba tax na ne tamit buñ ko ñaanee, jàpp na ne waxtaan mën na am, dialogue bu ñuy wax digganteem ak Macky Sall, xaj na mun nañ ko defar de telle sorte que coow yi ci waroon a am ak moom, lu mu bëgg lépp dina mën a jàppandi. Donc le moment n'est pas propice par rapport ak les pourparlers yi nga xam te ne nii ñu ngi koy amal, parce que boo xoolee gis nga ay des voix se sont élevées justement pour ne kat na Macky ak ñi nga xam ne moom mooy waa Pastef nañu toog ñu waxtaan, en l'occurrence Ousmane Sonko, ñu jéem a xool nu ñu mën a génnee ci impasse bi nga xam te ne nii kat daanaka lu ci ëpp mooy dugal réew mi ci guuta. Donc mënuñu nekk ci moment yooyu, xaj na mu am yaakaar bu ci am ba pare ñu bëgg a yow mii ndey mbilli gi nga bëgg a taxaw pour woote waat nañu xeex wala nañu xuloo wala nañu am yenn position yooyu, woote résistance. Donc moo tax man je crois ñu wax ko, surtout boo xoolee même discours bi na mu ko teniree ak na mu wootee ak na mu waxee, dangay xam ne c'est parce que am na ci loo xam te ne nii wax nañ ko ak moom pour mu adopter justement cette posture là pour mën a gën a jox jeexital démarche yi nga xam te ne nii ñenn ñi ay bonne volonté ñi ngi koy def pour que moog le président Macky Sall ñu mën a toog jéem a arrondir les angles pour le bien-être de tous les Sénégalais.
Xam ngeen ne avocat boobee di Juan Branco, moom Ousmane Sonko dañu ko xaatimal benn mandat d'arrêt ngir nag ku ko gis man ko andi ñu dikk fii ci réewum Sénégal, ndax yoon am na la mu ko cay toppee. Mu mel ni kon nag ba noppi yamu sa information judiciaire la bëgg ñu ubbi ko ci kawam, ndax nag ak doxalin goo xam ne daanaka mënees nañu ko méngaat leen ni crime ak yenn ci ay délit.
Ndax procureur de la République dafa jàpp ne Juan Branco def na ay déclaration, ay bind, yenn poste yu nga xam ne daanaka def na ko, loo xam ne ni daanaka buñ sa sukkandikoo daal dafay engagé responsabilité pénale. Si fàttali, 22 juin dernier, Juan Branco moom mi dafa waxoon ne dafay porter plainte moom it ca sa France googee, mu ne saisir cour pénale internationale contre nguurug Sénégal ak yenn ci ay personnalité, bokk ni sax njiitu réew mi président Macky Sall, pour crime contre l'humanité. Mbirum Juan Branco yaa ngi si doon wax sànq, est-ce que nguurug Sénégal dana topp dossier bu ñu mel? Est-ce que France également dana nangu it livrer doomam?
Oui, parce que il faut ñu xam d'abord mandat d'arrêt international lan la exactement ak peut-être ci lan lay mën a sukkandiku, parce que état bu Sénégal dafa jàpp ne Juan Branco daf ko tooñ. Non seulement daf ko tooñ, mais tooñ ku mel ni njiitu réew également di Macky Sall, parce que moom moo jiitu ci liste bi nga xam ne Juan Branco yóbbu na ko Cour pénale internationale di fa diingat nguuru Sénégal ak peut-être moom doxalin bi mu gis ne ay crime contre l'humanité la fii ci Sénégal à partir des manifestations yi am. Te li nekk fond de dossier bi mooy ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seeni bakkan essentiellement. Nguuru Sénégal jàpp ne kon waa ji war ñu ko bàyyi muy continuer di yàq deru Sénégal, parce que lu toll ni CPI quand même du affaire bu ndaw. CPI foofu ay crime de guerre lañ fay juger, ay crime contre l'humanité, ay njombe yoo xam ne dafay ñàkk wormaal doomu aadama. Donc du mbir mu yomb. Te je pense que spécialistes yëpp ñoom xamal nañu ne ñaar ñoo am prérogative bu saisir conseil cour pénale internationale, muy état bu mel ni Sénégal, wala boog muy Conseil de sécurité des Nations unies. Peut-être yeneen situation mën na am, mais Juan Branco li mu def, ñenn ñi dañoo jàppe ne dénonciation la, maanaam dem CPI ne leen dugg leen Sénégal ngeen enquête sur la base de xibaar yii ma leen jox nii. Donc foofu la yëf yi toll. Ah, Juan Branco nag, avocat Ousmane Sonko, jéemoon na fi ñëw pour bokk ci procès bi, mais état bu Sénégal dafa ne cëpp, ñu yebaat ko ci avion ne ko dellul. Loolee di benn. Deuxièmement, mandat d'arrêt international, état moo koy exécuter. Donc Sénégal moo sàkku, maanaam buñ ko mënee def yëf yu terre à terre, maanaam maa ngi wër nit ku ko gis indil ma ko. Mais fii dañoo toll niveau état, c'est l'état sénégalais à travers le parquet, le procureur général moom moo demandé ne fu ngeen gis Juan Branco, c'est ça le terme international, indi leen ma ko. Donc mën na nekk biir France tout comme mën na génn France, benn réew bu xaritoog Sénégal wala am ci intérêt ne ko coppet indi ko Sénégal. Loolee yëpp ci la. Mais tant que Juan Branco, man jàpp naa ne mi ngi France, du gaaw. Même bu génnee France sax, amaana duñ ko gaaw indiwaat indi Sénégal pour mandat d'arrêt, exécuter mandat d'arrêt bi. Parce que dama fàttali sànq ne Boun Abdallah Dionne mii nga xam ne ñu ngi laam-laamee ne mën na nekk kii Macky Sall di tànn, xamaguñu parce que Macky Sall waxagul. Moom ci boppam bi enquêteuru France ci mbirum dossier Lamine Diack bi ñu soxlaa Pape Massata Diack doom ji nga xam ne mi ngi fii Sénégal, Boun Abdallah mi moo taxawoon ne le Sénégal ne livre pas ses fils. Est-ce que tam logique boobu mënuñu ko jox France, qui ne va certainement pas accepter également de livrer son fils, d'autant plus que Juan Branco am na problème ak waa France ba parquet bu France ci boppam demander à ce que le bâtonnier, l'ordre des bâtonniers de France, rappelé que à l'ordre, parce que la mu def ñoom ñu jàpp ne tam njombe la, mooy ci plainte bi mu plainte Sénégal, cité na ay doomu France yoo xam ne ñu ngi fi, boole leen ci liste bi, boole leen ci defkatu ñawteef yi comme complice wala exécutant, ba pare jël ci sax turu kenn, je pense qu'ils sont trois, mais kenn ki notamment joxe na ba joxe numéro de téléphone am, alors qu'il y a une législation française qui protège doomu France yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew. Donc loolu la ñu ne nañ ko rappeler à l'ordre.
Tàggat yaram, championnat national Ligue 1 sénégalaise bi tey jii dinañ xam kan mooy jël raw gàddu gi. 24e journée bi la, Génération Foot wala jàkkaarloo Jàmbaar mi nga xam ne moo nekk ci deuxième position bi, juróomi poñ lay wut. Ñu ànd Seex Sadio Abibouka.
Jumtukaay boo xam ne ñu ngi ko tëral ci xarale yu bees yi, mooy bu ñuy wax benn plateforme digitale bi nga xam ne léegi dañuy former tey points focaux yi pour ñu mën di génne li ñuy wax données yi, information yi, di ko dugal au fur et à mesure bu ko defee.
Atum 2019 la mujjee woon jël championnat national bu Ligue 1, ñu teg ci 4 at. Génération Foot tey ji jege lool ngir jëlaat championnat bi.
Li ko waral moo di niki ne samedi ji ci stade Fodé Wade, Grenat yi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ci classement bi, am 47 poñ, dinañ tase ak ki topp ci moom, mu di Jàmbaar mi nga xamante ne moom moo jël ñaareelu place bu classement bi. Waaye nag Génération Foot daf ko rawee 5 poñ. Mu nekk 5 poñ yi nga xamante ne am nañu njëriñ lool, ndaxte ñaari équipe yi ñooy tase, te bis bu Génération Foot dooree Jàmbaar, carte ga day tas, Génération Foot mooy jël championnat bi. Titre boobee dafay tax mu dellu siwaat ci seenu Afrique, maanaam Ligue africaine des champions. Ca wet ga, Stade de Mbour moom mi nga xamante ne 24 poñ képp la yor, faaw mu dimbale boppam pour bañ a wàcc ci Ligue 2, te loolee ngir mu mën a antu, faaw rek mu daal di gagné Casa Sports mi muy taseel. Te Casa Sports moomee sax, boo xoolee jamono ji, ci en baisse de forme la nekk. Club boobee jëloon championnat bi niki ni daaw, année blanche la daal di def ren. Stade de Mbour nag, Linguère de Saint-Louis 3 poñ képp la ko rawee. Moo tax Linguère ñoom itam ndam la ñu soxla ci AS Douanes mi ñuy taseel, te ndam loolee dafay ànd ak faux pas Stade de Mbour suñu bëggee évoluer waat Ligue 1 sénégalaise saison bi di ñëw. Ci fàttali nag, équipe bi.